Benn magu Matar Sarr, ñu koy wax Fatar Sarr, moom lañ leen bëgg a tegal sos yi nga xamante ni def na ko. Mbokk yi nag indi nañ ci ay leeral yu am solo. Xam naa nañ ko déglu, suñu paree ñu indi commentaire yi nga xamante ni mbokk yi def nañ ko ci. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.
Delluwuñ ginnaaw, Omar Sall delluwul ginnaaw, réccuwul. Ñoom ñi ci doon dox yëpp, ñoom Cheikh Tidiane Sy Al Amin, ñoom Abdoulaye Lam, ba ci Oustaz Dame Ndiaye bu 2STV, ñoom ñëpp dañu jógoon ngir dox ci. Bañ demee ba déglu audio yi, dégg niñ radicalee, mel ni ñuy wax ak ay yéeféer, ñu ne ah, jàmm nag ñaar a koy dox. Comme que ñiñ doon doxal pour ñu dellu ginnaaw, ñoom fasuñ yéene dellu ginnaaw, liñ ŋànk ñi ngi ci ŋànk di accuser nit ñi kéeféer. Ah, ñun nag rocciku nañ dem toog. Bi loolu amee, ci laa ne ñi porté woon plainte bi, continuer leen procédure bi. Ñu xam ne réew mi kenn moomu ko, ay xeet yu wuute ñoo fi dëkk, benn diine lañ gëm, muy diine yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun jullit ñi. Waaye dégginu aaya yi ak hadis yi dafa wuute ci képp kenn ci na nga déggee ak na ngay pratiquer sa diine, utal ko argument yu delluwaat ci Alquran ak sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu continuer di ñu tegse lu ne, di wax ñu di ko dégg, ñii ña nga bitim réew, ñii ñu ngi biirum réew. Ñu jug, lan lañ wax? Na ñëpp dem soutenir ñi doon ñi plainte, bu fa kenn xuloo, bu fa kenn xeex, dem leen ngeen teewee, bu ngeen paree ngeen dellu. Ñu gis ne àjjuma bi passé, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon ca tribunal ba, ñëw nañoo mbooloo, dagg ay saaga ndey, sotti nit ñi ndox, teg sa leen ay kéeféer, perturbation. Ñun juguñu woon ne dañuy def mobilisation, déedéet. Man mag ma fekk Richard-Toll ca seen xadara ba. Bi loolu amee, ah, ñu ne nag dañuy dànkaafu ñi jiite réew mi, sécurité réew mi ci seen loxo la nekk. Xeexuñu, xuloowuñu, defantewuñu, dañ ñoo tooñ, ñu xam ne yoon moo fi nekk. Jéemuñu uppante mbooloo naan ñoo fi ëpp ak ëpp ñu fi, loolu yitteeluñu. Dañoo laal sunu pas-pas, dóoruñu borom, defuñu dara, dañoo dem yóbbu ko ci yoon. Yoon nag jàpp naa ne kenn mënta teg pression ci moom, muy ñun ñi pelent ak ñiñ pelent yépp. Ñun ñoo bokk réew mi, dem nañ ci yoon, na yoon àtte. Waaye ñi pelent nag war a dem taxaw fekkee procès ba, duñ leen bàyyi ak loxoy kese. Ah, ñu dem ñu gaañ leen fa wala ñu duma leen fa, dañuy def mobilisation dem teew. Wala gouvernement bi nga xam ne moo yor réew mi, sàmm jàmm réew mi tax ko jug, ñu def procès bi huis clos. Jarul ñuy wax ne ñoo leen ëpp, ëpp ñu leen, déedéet. Ëppante yóbbuwuñu tribunal, àtte moo ñu fa yóbbu. Defante yóbbuwuñu fa, xuloo yóbbuwuñu fa, xeex yóbbuwuñu fa. Bu doon loolu la, duñ dem ci yoon. Su ngeen seetaanee nag ba lu warta am ci réew mi am fi, ñun sunu lépp ci yoon lañ ko teg. Nit ki duñ saaga sa baay, jël yet utali ko, ñu naan la demal nga tàggu sa baay door a nangu yet bi. Da ngay dem nangu ji yet bi, bu insisté nga duma ko. Duñ dem tribunal ngir soutenir sunu ay mbokki taalibe yu porté plainte ci kaw wax gu ñu wax Cheikh Ahmad Tidiane luñ ko warta wax, ñuy seetaan ay nit di ñëw di ñu dóor wala di dal sunu kaw. Ku nu dóor danañ fayu, ku dal ci sunu kaw it danañ fayu. Loolu nag sécurité bi gouvernement moom moo ko yor.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloo loolu noonu. Léegi nañ teg mbokk yi ci seen contribution yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe Dajji Bidaa Saxal Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal bépp jullit Yàlla, di leen ko ñaanal. Waaw, vidéo bi de ñun ñoo ko fi dugal, mu nekk vidéo boo xam ne wax dëgg Yàlla lii day wane ne jukkoy sufiyanke day baaxul, ndax ñoo xam ne Seen àdduna lépp ñoo ngi ko teg ci noonoo na, noonoo naa, noonoo naa la, il faut kan ma sosal la, fenal la, fen yoo xam ne rek ngir bëgg caa amee dëgg wala bëgg caa am li nga xam ne mooy ndam. Lii de wax dëgg Yàlla daray àdduna jëru ko, ndax xam ngeen ne kii lim wax ne keroog àjjuma bii paase fële ca tribunal ba, mbokk ya dañ faa nekkoon di saaga ak di leen provoqué wu ngir bëgg a jàppanteeg ñoom. Ci biiri waxam yéen a ngi dégg sax mu ne fekkewu ma ko, maa ngi demoon xaw ma ban barab, ba noppi wax wax ju mel nii te dara du ci dëgg. Xam ngeen ne kii bu woote woo ak lislaam wala yoon yi muy woote wu jàppe ne moo koy sellal, moo koy defar, moom da cee yàqoo waaye defaroo ci, ndax kii ñun ñëpp xam nañ ne li muy wax ay fen la. Beneen bi li muy wax naan ñun jaayuñu mbooloo, axa kay, rakkam taxaw na ci télé bi na ñun toll nañu ci 5 million ci àdduna bi, ñoo fi ëpp. Kon doon nañ bàkkoo mbooloo, waaye la ñu yaakaaroon ci seen mbooloo ma, yaakaar ne dañuy jàpp Oustaz Omar Sall patam patamee ko dugal ko ci biir kaso bi mu jeex. Loolee la ñu gisul ci seen biir mbooloo, moo tax ñu dellu ginnaaw ci mbirum mbooloo. Donte ay mbooloo ak yu mel noonu amul njariñ sax, waaye nekk ci dëggu Yàlla rek moo am solo. Li nga xamee ne loolu am na nag, ñoom amatuñu benn pexe, bëgg nañoo génn ci plainte bi, xamuñ ñu ciy génne, ndax xam nañ ne amuñu lay, jàppuñu fu dëgër. Te bu fekkee ne yoon tëral na la muy tëral, ñoom ñi def seen plainte bii, yoon dana leen jàpp, teg leen li nga xam ne moo di ay daan, fekkee ne teg nañ ko rek ci ak dëgg. Waaye nag fii ne nii, wax dëgg Yàlla, doy na waar, doy na waar lool, doy na waar. Waaye nag mbokk yi, nañu gën a yeewu te gën a takku, gën a benn, gën a bennoo. Te àjjuma incha Allah, képp koo xam ne teew nga ci tribunal ba, mbokk yi, nañu gën a dolli seenub yar, dolli seenub dal, ànd ak li nga xam ne mooy teggin yi leen lislaam jàngal, muy Qur'an ak sunna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu leen di leen ziyaara, xiyaakumullah. Waaw, Fata Sarr lu muy wax naa, lu muy wax moom, waaw, mu ngi naan ay dañuy wuute ci firim Alquran, xëy na daañu wuute ci xadiis yi, nangam nangam. Gis nga, lépp lu mën a doon lu dul pas-pas, al ixtilaaf mën na ci am léeg-léeg. Pas-pas lan dul wuute. Ñun jullit ñi amuñu droit di wuute ci pas-pas, ndax waatasimu mooy tax, waaw, ak wa anna hada siraati, ah, lii mooy tax ñun amuñu droit di wuute ci pas-pas. Laa yaag xadiis ak asar ak lu mu mën a doon, bu fekkee mbir ma aqida la, amuñu droit di ci wuute. Ñun mbiri pas-pas waruñu ci wuute. Waaw, wàllu ngëm-ngëm ci boppam waruñu ci wuute. Loolu mooy débat bi, du leneen. Nekk naan ndax laay bi dañ ci wuute xadis, déedéet. Mbirim pas-pas ci boppam waruñu ci wuute. Waaw, nii ñuy jaamu Yàlla, kayfiyaat yi, forme yi, ni ñuy jaamu Yàlla, wala bu fekkee ay wax la, ni ñu koy waxee, loolu waruñu ci wuute. Tisbaar, ku demoon siin di julli tisbaar, bu la poussé ni la doxalal, waaw, ni la doxalal, waaw, ni la jiital, est-ce que da nga laaj naan tisbaar, yéen tisbaar, est-ce que ñaata raka ngeen julli, quatre lay doon wala trois ngeen julli? Ñeme woo ko, doo ko sax ñeme laaj. Waaw, sa fitra ci boppam sax moo dul may droit nga koy laaj, yow ñeme woo ko laaj. Waaw, boo demee Saudiya, ñu ne ñu puus la, fekk yow Maghrib nga jógee.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Bu fekkee fii nga jógee Sénégal wala réew bu mel ne Sénégal, nga dem Arabie Saoudi, ñu puus la ne la jiital. Gis nga, boo dee jiite, ñi ma woo laajte timis yéen ñetti rakka ngeen di julli wala ñeent, parce que leer na la ni àdduna bépp loolu nam nekkee woon fa lañ ko bàyyi, yokkuñu wàññiwuñu. Yéen bi li mu fi bàyyi woon ci wàllu julli, salawaat xams, loolu àdduna bépp xam nañu kenn yokku ci dara, kenn wàññiwu ci dara. Moo tax réew moo dem bu nee la jiiteel, doo laajte ñaata julli. Ni mel ne ci wàll woowu, loolu la waree demee ci wàllu yëpp rek, wàllu yëpp. Moo xam da ngay zikr, daa am turu Yàlla booy zikkar, ni nga koy zikkaree waruñu ci wuute. Lim bi, adat bi waruñu ci wuute. Zaman bi, bu dee jamono la, waruñu ci wuute. Makaan bi waruñu ci wuute. Alfaaz yi waruñu ci wuute. Mbiri ma aqida, jullit ñi amuñu droit di ci wuute, dañ ci war a ànd, parce que bu fekkee daa am turu Yàlla booy tudd, n'est-ce pas, war nga ci am dalil. Bu dee lim la, war nga ci am dalil.
Bu dee place la, war nga ci am dalil. Bu dee bis la, war nga ci am dalil. Dalil boobu nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu fekkee yént bi ma ko wax, yént bi waxu ko bàyyi kii, bàyyi ko ci des. Waaw, wax ko bàyyi diw rek daal di yem. Déedéet, ñëpp la ko wax ndoo. Ahadis yaa ngi fi. Bu fekk
Mbokk yi, xam naa ñu ngi jégalu de, dañ koo laal te yëguñu ko. Mi ngoog.
Bu fekkee dalil nga ci am, dalil boobu yow sa dalil la, mais ñun tamit suñu dalil la. Ñun ñëpp ñoo bokk dalil. Te dalil ñaar la: qaala laahu, qaala rasul, qaala saxaaba, ulul irfaani. Saxaaba yi lu ñu dëppoo dalil, dalil la. Yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu wax: wa maa aataakum rasul faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Borom asamaan suuf, lu mu dig, lu muy digle, da koy wax mu leer nañ ci alquran wala hadis qudsi mu leer. Comme ni fekkee dafa am xeetu jaam Yàlla booy def, da nga ci war a am dalil. Dalil bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme que ñëpp ñoo ko bokk nag, foofu waruñu fi am wuute. Mais yow am nga jaamu Yàlla boo xam yaa ngi koy def te Yàlla sant la ko, yonent bi sant la ko, te foofu la dalil di jógee. Ñun ñu gëm ni jaamu Yàlla bu teguwul ci qaala teguwul ci qaala rasul, loolu tuddeewuñ ko jaam yi, loolu nekkul jaamu Yàlla, loolu nekkul jaamu Yàlla. Moo xam noo koy tuddee, folklore nga koy tuddee, bidaa nga koy tuddee, loo ko mën a tuddee rek, en tout cas loolu moom nekkutul, amuloo ko dalil, comme nekkutul jaamu Yàlla. Loolu nag ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, dañ koy weddi force. Loolu moom dañ koy weddi force moom. Waaw, ñun ñi nga xam ni dañoo woote woo alquran sunna, loolu fuñ ko ngir suñu alquran sunna dëggu, ñun il faut dañ koy weddi. Loolu dañ koy weddi. Di jaam Yàlla te amaloo ko dalil, loolu fuñ ko fekk dañ ko daj, fuñ ko fekk duñ bàyyi mu sedd, dañ ko daj. Waaw, dañ ko daj. Léegi nag bu fekkee yow yaa ngi def jaam Yàlla, kee ñëw gëm ne lii dafa xaraam, lii bokkul ci lislaam. Léegi bu dee ñi ñëw dajji loolu, daal ni wérul, loolu bi daala bokkul ci lislaam, loolu ngeen tuddee takfiir. Waaw, loolu ngeen tuddee saaga, loolu ngeen tuddee ñàkk dox jàmm, loolu ngeen tuddee jàmm ñaara fay dox. Xam nga loolu waxu tappale la, loolu waxu tappale. Yow nitu caaxaan nga dèjà, da ngay fo, da ngay jaamu Yàlla ci façon jaamu boo xam ni Yàlla sant la ko, yonent bi sant la ko, yow yaa ko xàll tëral ko, wala sa maam xàllal la ko tëral la ko, nga ñëw di ci jaar. Léegi li ci bokkul kay, wax dëgg Yàlla, ñun am nañ droit ni loolu bokku ci. Léegi loolu la ñuy tuddee takfir quoi, naan dañuy yéeféerloo ñi. Man seen affaire diabolisé yi laa xam ba kañ lañ koy arrêté quoi, kañ lañ koy arrêté? Yéen daal bëgg nañ ko wax dëgg. Ah, képp ko wax dëgg ngaa ni ñii ñu ngi yàq affaire bi, ñii ñun ñu ngi dox jaam tànk jaam, waaye ñii ñoo ko yàqaat. Mën na tappale bay bëgg dee, mën na tappale bay bëgg dee. Kon ne du baax. Bu fekkee loolu la rek du baax moom. Dëgg moom dañ koy wax moom. Ala kulli xaalin fii àdduna amaar ummati ma bayna sittina wa sabiina wa aqallu ma yuzal. Yow fii normalement 70 ans boo fa defee gudd nga fan. Ñun luñ fi def bu fekkee ñu digle lu baax tere lu bon, ñun luñ fi def, lan lañ fi def ñun? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ndigal Yàlla tere bu te jaamu Yàlla daf ci bokk digle lu baax tere lu bon. Wal takum minkum umma. Ñun bu fekkee ñoom loolu duñ ci def, duñ digle lu baax, duñ tere lu bon, xanaa bëgg intérêt àdduna, ar xayaat dunya, bëgg intérêt àdduna moo tax duñ wax dëgg ak di jëlal ak di toppale. Ñun kon bu boobaa lan moo ñuy jar ñun? Bayeen ko wax dëgg da ngeen naan da yàq affaire yi, da ci xabu soo mën a tappale bee ko dee. Dëgg Yàlla ji moom dañ koy wax moom, dañ koy wax force. Waaw, te mooy képp ku toog naa Allah, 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 loolu ci boppam nekkul jaamu Yàlla, loolu ci boppam nekkul jaamu Yàlla, loolu doo ci am payor àdduna, doo ci am pay. Boo dem ba yom xëyam foofu warat haba mansuura, Yàlla doo la ci fay tus. Allah, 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 loolu mu doon. Yow mi koy wax sax xam nga lii la, xam nga ni lii yéen bi xamu ko sax, yéen bi daf kaa xamul. Allah, Allah moo lan? Balaa ma ne ñu génne xadis Muslim boobu, te xadis Muslim boobu ñoom xamuñ yéen saa sam nan la ko doon defee. Yéen bi ñoom, yéen bi kalimat ba tur Yàlla bi rek la bëgg wax ni feek ñu ngi, yaani feek ñu ngi fi nekk di tudd tur Yàlla, di bàkk Yàlla, loolu day fe day li muy tegte la mooy àdduna des na. Waaw, tukkute àdduna des na. Waaw, mais bu ñu demee ba yooyu jóge fi, nit ki toog di tudd Yàlla, di zikra, di zikar, xam nga maa kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, maa kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Yooyu il faut mu fi am rek, nit ñi daañ dese jàmm, daañ dese jàmm Yàlla. Mais fekk kenn toog, kenn talul sax toog di tudd tudd Yàlla, loolu li mu tegte mooy yomal xiyaam daanaka jéggi egsi na. Mais ñoom ñu bëgg jël Allah ba bëgg indi seen siixa yi ñuy defee. Ñoom dégguñu loolu moo tax alxaami sunna bi fahmi salaf saalih, bi fahmi salafil umma. Ñoom seen jaamu Yàlla duñ ko delloo ci saxaaba ya. Xam fa in amanu bi misli ma amantum, ñoom xamuñu ko. Il faut la ngay def, da nga koy méngale njàngale saxaaba yi. Waaw, yow seen li nga def, yow saxaaba yi xamuñu ko, yonent bi xamuñu ko, nga ñëw bëgg force nit ñi, nit ñi taxaw weddu ko, nga ne du fi amee. Xam nga naa ko def te kenn du ko wax, loolu moom daf fay jógee moom.
Dañ koy wax. Waaw, nañu may nit ñi jàmm waay. Salaamaaleykum.